Bismillahi arrahmani irrahim. In alhamdulillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaaraka wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu gin koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral ci nun ñu topp ko. Na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga ci kawam, moom ak saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu sumboon ci téere bi di almu'taqadu as-saxiix lil allaamati Abdissalaam ibn Barjis al Abdulkarim rahimahullahu taala. Téere bi mu duppeene mooy pas-pas bi wér bi war bépp jullit mu fas ko, muy loo xam ne lu ama ama am solo la, ndax Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne bindul jinne yi ak nit ñi lu dul ngir ñu jaamu ko, jaamu googa dafa war a lalu ci sellal ko moom Borom bi tabaraka wa taala, wéetal ko ci jaamu googu. Li nga xam ne mooy cosaanu pas-pas mooy wéetal Borom bi tabaraka wa taala. Kon moo tax mu duppee téere bi ne mbir la moo xam ne jullit bu nekk war na koo xam ci diine, war na koo fas. Ci jotaay bi weesu ñu tàmbali woon li ñu tuddee arkaanul iman as-sitta, di juróom benni ponki ngëm yi nga xam ne Jibril bi mu laaje Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: axbirni an il iman, wax ma lan mooy ngëm. Dane ko: an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil axir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Ngëm mooy nga gëm Borom bi tabaraka wa taala. Ñu taxawoon ci ponk boobu ci ak faram fàcce ci naka la nit ki di gëmee Borom bi tabaraka wa taala ak wéetal ko. Waaye ci jataay bi weesu it ñu taxaw ci deuxième ponk ci juróom benn yooyu, mooy al iman bil malaika, naka la jullit bi di gëmee ponk bi di malaaka yi. Malaaka yi naka nga leen di gëmee, lan moo si aju ci ak ngëm. Waaye ñu weesu woon nit ne mboolem pas-pas ahlu sunna wal jamaa mi ngi basé wu ci lépp lu Borom bi tabaraka wa taala wax ci téere bi, mbaa ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ko, jullit bi noonu la koy gëmee ci ngëm gu wér. Kon moo tax lépp luñ la fi indil naa la lii moo si war a nekk pas-pasu jullit bi, dafay lalu ci ay preuve, ay tegtal ci Alquran ak ci waxi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax saa su ne borom téere bi bu la waxee nangam, mu commencé laa indil ayaat yi, commencé laa indil lii la si Borom bi tabaraka wa taala wax, lii la si yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Kon ñetteeli ponk mooy al iman bil kutub, ndax ñu ne an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Ñetteeli ponki liimaan yi mooy gëm gi jullit bi war a gëm mboolem téere yi Borom bi tabaraka wa taala wàcce. Borom bi tabaraka wa taala bi mu yónne ay yenente dafa wàcce ay téere, muy ay waxam moom Borom bi tabaraka wa taala yum daan yónni ndawam muy yóbbul yenente yooyi, ñu koy wax nit ñi ne lii la Borom bi tabaraka wa taala bëgg ci jaami, lii la bëggul ci ñoom. Kon téere yooyu ay waxi Borom bi la tabaraka wa taala. Moom al allaamatu Barjis rahimahullah mu ne: wa amma al imaanu.
Bil kutubil munzala, fa inna Allaha taala qad anzala ma'a kulli rasulin kitaaban, kama qala taala: laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizana liyaquuma annaasu bilqist. Mu ne gëm gi ñuy gëm téere yi nga xam ne moom la Borom bi tabaraka wa taala wàcce, mooy ne Borom bi tabaraka wa taala képp kuy rasul rek daf laa boole woon ak téere. Bu yónnee ndaw da koy jox ab téere. Rasul nag la wax, rasul, ndax boroom xam-xam yi dañuy tàqatle nabi ak rasul. Fi dane maa kulli rasul, rasul ñoo gën a néew yenente yi, yenente yi ñoo gën a bari, ndax Borom bi tabaraka wa taala yónni na ay yenente yu bare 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 bare. Nee na ci Alquran am na si ñoo xam ne wax nañ leen ko, am ñoo xam ne waxuñu ñu ko. Ñii mu wax ñu seen nettali jaar ci seen lenn ci seen dund, ñii bu jaar ci seeni tur. Loolu insha Allahu taala faram-fàcce gi dina ñëw ci al iman bir rusul. Waaye jubluwaay bi fii mooy rusul yi da leen daan jox ay téere. Dina ñëw ci lan la borom xam wax ci différence diggante rasul ak nabi. Mu tegtaloo waxi Borom bi tabaraka wa taala: laqad arsalna rusulana bilbayinat. Borom bi tabaraka wa taala ne moom moo yónni ay yonenteem ci ay leeral mbir yoo xam ne yu leer naññ la, jox leen ay preuve yu leer naññ. Mu ne wa anzalna maahum alkitab, mu boole leen wàcce li nga xam ne ay téere. Def ne fi alkitaab la wax. Baat bi boo ko liiree dafay mel ni benn téere lay wax, alkitaab. Waaye al allaamatu Sa'di rahimahullah, comme ni ko waxee ci tafsir, al ji dugg ci alkitaab dafay tekki ne ay téere, maanaam ay téere la, du benn téere. Yenente yooyu da leen a boole ay téere. Waaye wal mizaana, mizaan mooy balance ak maandute. Yenente yooyu dañoo ñëwoon di saxal li nga xam ne mooy maandute ci kaw suuf, di woo nit ñi, di leen yóbbu ci diine Borom bi tabaraka wa taala, di leen wax li Yàlla subhanahu wa taala wax ci téere yooya. Ndax lan mizaan, lan moo tax mu wàcce ko? Li yaquuma annaasu bil qist, ndax nit ñi taxawe maandute googu ci mbindeef yi. Kon loolu tegtal la ci ne kon yenente Yàlla da leen a booleek ay téere. Mu ne wa qaala taala: kaana annaasu ummatan waxida fa ba'atha Allahu annabiyina mubashirina wa mundirin wa anzala ma'ahum alkitab, ila axiri al aaya. Laa jiit Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne nit ñi day wenn xeet lañ woon, tàqali ko amul woon seen diggante. Ci ban fànn? Maanaam ci jaamu Yàlla, bañ koo bokkaale dara, comme ni ko Ibnu Abbas firé ne diggante Aadama ak yonente Yàlla Nuux, lu jiitu yonente Yàlla Nuux tuuti, nit ñi ñëpp ci tawxiid lañ nekkoon, ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye dafa am ay nit ñu baax ñu doon dund ci jamono jooja, génn àddina, seytaane ñëw ci nit ñi di Wadd ak Suwaa ak Yaxuut ak Yacuuq ak Nasr, Yàlla nettal sourate Nuux. Biñ génnee àddina, seytaane ñëw nit ñi ne leen: ñii day ay nit ñu baax lañu woon, bu ngeen leen bañee fàtte, dañ leen daan fàttali Yàlla subhanahu wa taala, da ngeen leen di defal ay nataal ak ay statue yoo xam ne saa su ngeen leen gisee rek ñu delloo leen ci Yàlla, ngeen sawar. Loolu la defoon ci xelu nit ñi. Ñu def loola, ñu samp ko ci seen armeel yi, seen bàmmeel yi, di nataal yi ñooña. Seytaane dama dem ba ñooña jóge fa, am beneen génération bu ñëw, mu gëmloo leen ne ñii statue yi ngeen gis ak nataal yi, seen baay yi ñoom lañ daan jaamu. Ñu wëlbatiku di jaamu ñooñu. Foofu la bokkaal tàmbale, foofu la bokkaal. Boo gisee it lislaam tere ay nataal, loolu moom moo tax, ndax dañ ne dafay yóbbu nit ki ci, moom moo njëkk a waral li nga xam ne moom mooy déviation ci wàllu jaamu Yàlla, yóbbu nit ki ci ëppal ci aw nit ba di ko jaam, ba di ko jaam. Ci.
Ci la Yàlla yónnee Nuux alayhi salaam. Kon umma waxida boobu mooy lu jiitu Nuux wenn xeet lañu woon ci tawxiid, waaye bi bokkaale amee la tàqali koo tàmbali. Yàlla yónni Nuux pour mu delloowaat nit ñi ci tawxiid googu. Mu ne kon fa ba'atha Allahu nnabiyiina, Yàlla yónni Nuux ak mbooleem yenente yi ñëw gannaawam, mubashirina wa mundirin, ñu nekkoon ñoo xam ne dañ daan bégalaate di xuppaate, waaye wa anzala maahum alkitaab, Yàlla subhanahu wa taala boole leen wàcce waale ak ñoom lii di ay téere. Yenente yooyu dañoo amoon i téere. Moom al-allaamatu Barjis rahimahullah mu ne fa nu'minu bi hadihi al-kutub, kon téere yi dañ koy gëm, mboolem téere yi Yàlla wàcce. Wa na'lamu annaha min indillah, dañuy xam xel ne téere yooyu ci Yàlla la jóge, téere yooyu ci Yàlla la bawoo, imtithaalan li qawlihi ta'ala, ndax nangu ak jëfee li Borom bi tabaraka wa taala wax: qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa wa Yaqub wal asbaat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya annabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, ci ayatul Baqara. Borom bi tabaraka wa taala gannaaw bi mu jàjjee yahuud yi ak nasaraan si, yahuud yi jàpp ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, nasaraan si jàpp ne ñoom ñoo nekk ci dëgg. Mu ne jullit ñi ñoom qulu amanna billah, ngeen war a wax ne gëm ngeen Yàlla subhanahu wa taala, waaye wa ma unzila ilayna, ak li Yàlla wàcce ci ñun, li Yàlla wàcce mooy téere yi. Wa ma unzila ila Ibrahim, la mu wàcce woon ci Ibrahim ak Ismail ak Ishaq ak Yaqub ak al asbaat, ak la mu joxoon Musa, wa ma utiya Musa wa Isa, ak la Yàlla joxoon Musa muy at-Tawra dina ñëw, wa Isa, ak la mu joxoon Isa muy al Injil, wa ma utiya annabiyuuna min rabbihim, ak mbooleem li Yàlla subhanahu wa taala joxoon ay yenente te mu jóge ci seen boroom. Dafay wane ne téere yi ci boroom bi la jóge, min rabbihim, jóge seen boroom. Laa nufarriqu bayna ahadin minhum, duñu tàqale seen diggante moom yenente yi, ndax ab jullit dafay gëm mboolem yenente yi, dafa gëm mboolem téere yi. Képp ku weddi kenn ci yenente yooyu dafay génn ci diine, kooku nekkatu sax ci lislaam. Nit bu taxawoon tey ne moom gëmul ne Yàlla yónni na ku ñu naan Isa wala yónni na Musa wala wedd na Tawra wala wedd na Injil, kooku day génn ci diine, day génn ci diine. Ndax Yàlla weddi, Yàlla moom moo ne yónni na Musa, yónni na Isa, jox na Isa téere bu ñu naan Injil, jox na Musa téere bu ñu naan Tawra. Ki taxaw weddi lool, kon Yàlla weddi. Kon laa nufarriqu bayna ahadin minhum, duñu tàqatle kenn seen ci ñoom, duñu tàqatle seen diggante. Wa nahnu lahu muslimun, dañuy jébbalu ñeel ko moom borom bi tabaraka wa taala, maanaam dañuy jeex tàkk ci ay waxam ak i ndigalam moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy al istislaam. Kon laay ji dafay tekki ne borom bi tabaraka wa taala yónni na ay yeneen te jox leen ay téere. Mu ne wa qawlihi taala: ya ayuha alladina amanu aminu billahi wa rusulihi walkitaabi alladi nazzala ala rasulihi walkitaabi alladi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan ba'ida. Ayatu nisa. Borom bi tabaraka wa taala ne eey yéen ñi gëm, gëm leen Yàlla. Boobu dafa woo ñi gëm ci turuk ngëm ba noppi confirmé woowaat leen ci ak ngëm, ne yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulih, maanaam ngëm ga war sa dëgg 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 dëgg, ngëm gi war ci Yàlla subhanahu wa taala na nekk ci yéen, ngëm gi war ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax am na ñu bari ci nit ñi dañuy woote woo ak liimaan, maanaam dañ naan ci way gëm yi lañ bokk, waaye xaqiqatul imaan ak sa dëgg dëggi ngëm gi war a nekk ci ñoom, ndax mi ngi ci ñoom am déet. Mu ne leen Aminu billahi wa rasulih. Kon na ngeen gëm sa dëgg-dëgg borom bi tabaraka wa taala, gëm ab yonenteem, wal kitaabi alladi nazzala ala rasuli, waaye na ngeen gëm téere bii nga xam ne moom la wàcce ci ab yonenteem, muy alquran. Wal kitaabi alladi anzala min qabl, ak mboolem téere yamu wàcce woon jiitu alquran. Kon même téere yi jiitu woon alquran, jullit da koy gëm. Comme ni ko waxee léegi, jullit day gëm ne Tawra Yàlla wàcce woon na ko ci Muusa, day gëm ne Injil Yàlla joxoon na ko Isa, day gëm ne Azzabuur Yàlla joxoon na ko Daawud, yonent Yàlla Daawud alayhi salaam. Waaye foofu foog ñu bàyyiloo xel ñu bari ci nit ñi ci wàllu woowu, ndax buñ ne jullit bi dafay gëm Tawraat wala dafay gëm Injil, loolu mooy ne tey bible yi nekk ci loxo nit ñi lay gëm ne lool la Yàlla wàcce woon ci Isa wala Musa wala déedéet, déedéet. Borom bi tabaraka wa taala dafa saxal ci téere bi ne ñoom yahuud yi yuxarrifuuna alkalima an mawaadi'i, dañoo soppi seen téere yooyu, dañoo soppi seen téere yooyu, falsifié ko, bind ci lu leen neex, di ko askanale borom bi tabaraka wa taala, fekk borom bi wax ko. Kon am na lu ñu duural borom bi tabaraka wa taala ak luñ ne moom moo ko wax te waxu ko, def ko seen téere yooyu. Kon nekkatul waxi borom bi tabaraka wa taala, maanaam lañ ca dugal te nekkul waxi borom bi tabaraka wa taala, loolu du waxi borom bi tabaraka wa taala. Kon julli bi du loolu lay gëm, waaye lan lay gëm? Tawraat bi Yàlla wàcce woon ci Muusa, gëm naa ne Yàlla wàcce woon na téere bu ñu naan Tawraat. Injiil bi Yàlla wàcce woon ci Isa lu jiitu ñu koy soppi, gëm naa ne Yàlla wàcce na ci Isa téere bu ñu naan al Injiil, te ay waxam la moom borom bi tabaraka wa taala. Am na amma yi nekk seen loxo yi nag tey, loolu moom luñ la si wax daanaan qulu amanna billah wa ma unzila, maanaam danga naan gëm nga Yàlla subhanahu wa taala, gëm nga lim wàcce woon. Lépp loo xam ne nekk na sa loo xam ne lu la leer na la lii moom neen la, comme askanale Yàlla doom wala yu mel noonu, mu nga gëm ne loolu ay neen la, Yàlla waxu ko, Yàlla waxu ko. Lépp loo xam ne biru la leen du neen, biru la ne lii du neen, doo saxal ne waxi Yàlla la, waaye li ma la wax léegi, li Yonent bi sama waxoon, loolu ngay wax, amanna billahi wa ma unzila. Doo wax gëm nga lool de, waaye amanna billahi wa ma unzila, maanaam gëm nga Yàlla, gëm nga la Yàlla wàcce woon, Yàlla li mu wàcce woon. Bu dee la sa nekk ci dëgg, loolu la Yàlla wàcce woon, gëm nga ko. Bu dee dëgg la ko xam dañ ko say dugal te du waxi Yàlla, yow la Yàlla wàcce woon nga gëm. Waaye lépp lu ci nekk ci neen moom da ngay dogu ne lii moom neen la, du waxi borom bi tabaraka wa taala, comme di askanale Yàlla doom waliyadu billah ak wax yu juuyoo yooyu noonu, ak nga xam ne dara du ci dëgg ci li Yàlla nettali ci alquran mu leer nañ. Kon jullit bi taxawaay boobu la war a am. Waaye jullit ñi nga xam te dañ naan di yëkkati bible naan lii yëpp waxi Yàlla la, ne alquran a ngi nii, bible a ngi nii, naam lii yëpp waxi Yàlla la, déedéet. Yow alquran nga mën a dogu ne waxi borom bi la tabaraka wa taala, ndax alquran borom bi tabaraka wa taala da ko sàmmal boppam. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Ñoom nag seen téere yooyu Yàlla ñoom la ko sàmm loo woon, comme ni ko ci alquran bi ma stuxfidu alayhi min kitaabillah, waaye ñoom sàmmuñu ko woon, dañ ko falsifié, dañ ci dugal loo xam ne bokk si alquran nag loolu amu si. Kon tàqatle boobu faw nit ki bàyyi ko xel. Mu ne wa qawlihi taala wa qul amantu bima anzala allahu min kitab. Ay baa ngi noonu, buñ la wax loolu loo xam ne yow leeru la, yow daal neen amantu bima anzala allahu min kitab, gëm naa mboolem li Yàlla mës a wàcce ci ay téere. Foofu it kitaab mboolem li Yàlla wàcce ci ay téere la. Yow julli bi ngay gëm mboolem Yàlla wàcce ci ay téere. Mu ne wa qaala taala alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Balaa laayaati jeex ci bidayat albaqara. Gannaaw borom bi tabaraka wa taala ne alif lam mim, ne dalika alkitaab, téere booba day laa rayba fiihi, amul sikki sàkk. Alquran amul sikki sàkka Ci ne ci borom bi tabaraka wa taala la jóge, amul sikki sàkka ci ne dëgg la. Hudan lil muttaqin, mu nekk li nga xam ne mooy ak njub ñeel ñi nga xam ne ñoo ko ragal moom borom bi tabaraka wa taala. Mu ne kon wa numinu bi anna hadihi alkutub min kalaamillah. Ab jullit dafay gëm ne téere yi waxi borom bi la tabaraka wa taala. Min kalaamillah, maanaam ci waxi Yàlla la bokk, ci waxi Yàlla la bokk. Ndax waxi borom bi tabaraka wa taala du alquran rek, du Tawraat rek, du injil rek, du zabur rek. Waxi borom bi tabaraka wa taala gën na yaatu loolu. Saxal na ci alquran ne mboolem li ci kaw suuf bu doon ay garab ñu def ko ay xalima, mboolem li nekk ci kaw suuf, ci àdduna bi ay géej, buñ ko defoon daa yi bind waxi borom bi tabaraka wa taala, bal ñu dolli ci yeneen sabaat abxor, ma nafidat kalimatullah. Buñ ko doon bindee waxi borom bi tabaraka wa taala, ay waxam du jeex moom borom bi tabaraka wa taala. Kon alquran ci waxi Yàlla la bokk, mboolem téere yooyu ci waxi borom bi tabaraka wa taala la bokk. Wa anna Allaha taala takallama biha xaqiqatan kama shaa ala alwajhi alladi araad. Ñu gëmit ne Yàlla subhanahu wa taala moo wax wax jooja, waaye muy loo xam ne xaqiqa la, maanaam sa dëgg-dëgg waxam la, du loo xam ne comme ni ko aljahmiya di weddi ak ñeneen ak ñeneen, ci duñu wax ne alquranu kalaamullah, waaye dañ naan maxluuq, waliyadu billah. Déedéet, alquranu kalaamullah xaqiqatan, waxi borom bi la tabaraka wa taala, xurufuhu wa maani, araf yaag maanaam maanaa Yàlla noonu la ko waxee, loolu waxam la, waxam la, du lu mu sàkk. Noonu la ko ahlu sunna wal jamaa di gëmee. Moo ko wax nam ko soobee, noonu la ko soobee moom borom bi tabaraka wa taala. Moo tax ahlu tawil yenn saa yi bu ñuy taawil ay laaya te borom bi tabaraka wa taala jubloo waxee noonu, loolu dafay dugg ci weddi borom bi tabaraka waliyaadu billah. Maanaam Yàlla wax waxam, waxee ko noonu, nammee ko waxee noonu, yow nga ñëw ne déedéet du noonu de, waaye wax ji nii la. Par exemple ñi nga xam ne dañuy taawil ay sifaatam, borom bi tabaraka wa taala bu ne wa jaa rabbuk, muy sifatul maji ëllëg yowm alqiyaama, borom bi tabaraka wa taala bu dikkee, bu ñëwee, ne déedéet Yàlla du ñëw de, waaye lim si jur wa jaa amru rabbik, sa mbiru borom mooy ñëw. Boobaa changé nga wax ji, ndax boo ne wa jaa rabbuk, rabb mooy faa'il foofu. Boo ne wa jaa amru rabbik, amru mooy nekk faa'il, léegi ne rabb newatu fa faa'il, mbiram mooy ñëw, moom du ñëw. Kon yow léegi changé nga waxi borom bi tabaraka wa taala. Te borom bi tabaraka wa taala ba mu nammee wax, bu mbiram ñëwee mbiram la wax. Naam, kon loolu dafay bokk ci weddi waxi borom bi tabaraka wa taala, muy ahlu ta'wil, ñi xam ne dañuy taawil ay waxam. Léegi téere yooyu mu ne fa minha almasmuu minhu min warai xijaab biduni wasita. Léegi mu ñëw ci li ñu tuddee anwaaul waxyi, borom bi tabaraka wa taala nim daan waxee ak ay yenenteem, téere yi nan la daan wàccee ci ñoom ak nan la wax ji daan yeggee ci ñoom. Mu ne fa minha almasmuu minhu, am na si lool ñoom yenente yi dañ ko daan dégg ci borom bi tabaraka wa taala direct, maanaam dara du dox seen digganteeg dégg gi, waaye min warai xijaab duñ gis Yàlla nag, duñ ko gis, waaye dañuy dégg la muy wax. Moo tax mu ne la biduni waasita, du am lu dox seen digganteeg borom bi tabaraka wa taala, comme na Yàlla waxe woon ak Muusa, Muusa di dégg li Yàlla di wax. Moo tax mu ne kama kallama Allahu Muusa takliman biduni wasita, comme na borom bi tabaraka wa taala waxe woon ak Muusa wax ju boo xam ne wax la sa dëgg-dëgg, loolu mooy takliman, ngir weddi ña nga xam ne dañuy taawil loolu. Waaye biduni wasita, dara doxul diggante Muusa ak dégg waxi borom bi tabaraka wa taala. Ndax ba Muusa bàyyee waa këram ne leen dama gis fële sawara, Xaar leen ma dem fa wuti lu ñu jaaroo wala lu ñu kii ci sedd bi. Ba mu demee ba jege, dañ koo woo. Kan moo ko woo? Borom bi tabaraka wa taala. Kan moo ko wax yaa Muusa aqbil wala taxaf? Muy dégg borom bi la tabaraka wa taala. Waxi borom bi la dégg, waxi borom bi la dégg, waaye gisu ko, waaye mi ngi koy dégg. Kon loolu mooy min wara xijaab bi dooni bu dooni wax. Yenn saa wax yi dina ñëwee noonu. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ci al Isra wal mi'raj, mu demee ba si sidratul muntaha, borom bi tabaraka wa taala wax ak moom foofa, jox ko li nga xam ne mooy farataalu julli yi. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ak yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, donte ne gisu ko ci li gën a wér, ci li gën a wér. Biñ ko laajee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen nuurun anna ara. Kadalik sunu Aïcha radiyallahu taala anha, Sahih Muslim, mu ne leen ñett yi ku leen ko wax faqad a'zama ala Allahi alfirya, wax na lu dul dëgg, maanaam wax na lu rëy loo xam ne du dëgg ci borom bi tabaraka wa taala. Képp ku leen wax ne Muhammad gis na boroomam, waxul dëgg. Loolu mooy li gën a wér ci waxi ahlu sunna, donte ne am na ñuy wax ne gis na ko, waaye li gën a wér mooy ne gisu ko, gisu ko. Ahadith yu bare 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 loolu lay saxal ne gisu ko, waaye dégg na ko. Mu ne wa qaala ya Muusa inni istafaytuka ala nnaasi bi risalaati wa kalaami. Borom bi tabaraka wa taala bi muy wax Muusa ay xéewalam yi mu ko defal, moom borom bi tabaraka wa taala ne ko man maa la tànn, inni istafaytuka ala nnaas, man maa la tànn ci nit ñi ci ñaari mbir: yónni gi ma la yónni, bi risalaati wa bi kalaami, ak wax gi ma wax ak yow ngay dégg. Te loolu du yenente yépp ko am. Maanaam lu tax ñu koy tuddee alkalim, kalimullah wala kalimu Rahman, ndax Yàlla dafa wax ak moom direct. Loolu kon tànn la ci biir tànn, tànn la ci biir tànn. Kon waxyu dina ñëwee noonu. Mu ne wa minha, téere yooyu it ak waxyu Yàlla subhanahu wa taala wàcc si yenente bi, am na si lool ma yusmicuhu allahu taala arrasul almalakiya ya'muruhu bi tablighihi minhu ila arrasul albashari. Borom bi tabaraka wa taala da koy dégtal, day wax ak ki nga xam ne mooy yenente yim daan yónni ci malaaka comme Jibril. Yàlla Jibril lay waxal, Jibril lay jox kàddu gi, Jibril mooy dégg waxi borom bi tabaraka wa taala dem jottali ko, yóbbul ko ar rasul al bashari, mooy yenente boo xam ne moom nit la, indil ko yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Par exemple Jibril tuxal waxi borom bi tabaraka wa taala indil ko yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu romboon nañ ci al iman bil malaika, na ko borom bi melalee ne moom Jibril ku wóor la, ku am kàttan la, ku wóor la ci li ko Yàlla di dénk, ci mu koy yóbbu ci ay ndawam, waaye ku am kàttan la ci jottale ko na mu gën a matee. Kon loolu façon la ci wax yu. Yenn saay Jibril bu ñëwaan daan na jël melokaanu nit ñëw ci biir saxaaba yi, wax ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenn saay daanuñu ko gis, dañuy jekki-jekki rek gis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne tekk, toll yenn situation am daan na ko toll, ñu xam ne kii wax yi day wàcc ci moom, comme na ko saxaabi ba waxee woon. Daa ngi yenn saa même si jamono yu sedd lañ daan nekk, mais mu ñàq tooy xib. Mu ne sama yenente bi sallam dafa toogoon, tànkam tegu sama kaw tànk, mu ne tuuti ma damm, kaadat rijli an turad, ndax diisaayu la daan wàcc si moom. Yenn saa ne ida surriya anhu, bu situation boobu yëkkati ko, bu malaaka bi demee ci la leen wax li borom bi tabaraka wa taala wax. Kon saxaaba yi ñu ngi toog gisuñu Jibril, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi digg li ko Jibril di wax, di ko téye. Bu Jibril demee mu nettali ko saxaaba yi. Loolu façon la ci façon yi wax yi. Mu ne borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne wa ma kaana li basharin an yukallimahu allahu illa waxyan aw min warai xijab aw yursila rasulan fa yuuxiya bi idnihi ma yashaa.
Innahu aliyun hakim. Laay ji indi fi yenn ci façon wax yooyu ci aw gi mu wax aw. Borom bi tabaraka wa taala ne amul kenn ci nit ñi ku Yàlla di waxal. Ma kaana li basharin an yukallimahu Allahu illa waxyan, lu dul koo xam ne wax yu la Yàlla di wàcc. Loolu it ay bi day tekki ne ku Yàlla, koo xam ne Yàlla dafa wax ak yow rek, yow yenente nga, wax yu lay nekk, wax yu ci ngay déggee ci laay ji naru kuy toog naan la Yàlla nee na, Yàlla nee na ma, ba ma Yàlla nee. Yenente nga wala doo yenente? Ndax boo nee ba ma Yàlla nee rek, ba ma Yàlla nee wax yu la. Ma kaana li basharin an yukallimahu illa waxyan, illa waxyan. Kon yow wax yu day wàcc yow, kon yenente nga, yenente nga. Aw min wara'i xijaab mooy la ñu waxoon sànq, ngay dégg borom bi tabaraka wa taala di wax, donte ne am na kiiraay gu dox sa digganteeg moom, mais yaa ngi dégg li muy wax. Aw yursila rasulan mooy mu yónni ndawam, mooy malaaka bi, fa yuuxiya bi idnihi ma yasha. Bu ko defee malaaka boobu Yàlla subhanahu wa taala wax yu ko lu ko soob ci ay waxam, malaaka boobu yóbbul ko ndaw lam ko war a yóbbul ci nit ñi, muy yenente bi nga xam ne ci nit ñi la. Laay ji kon dafay tënk li nga xam ne mooy alwaxyu ni ko borom bi tabaraka wa taala daan yeggale ci ñam daan yónni. Mu ne kama anna al imaana bil kutub yatadammanu al imaana bi kulli ma fiha min alshara'i, wa annahu kaana waajiban ala al umami alladina nazalat ilayhim al inqiyaadu laha wal xukmu bima fiha. Gëm gi ñuy gëm téere yi dafay ëmb lii, dafay ëmb lii, te mooy lan? Mboolem la fa nekkoon ci ay tëralin, borom bi tabaraka wa taala wàcce ko ci téere yooya, lu waroon ña nga xam ne ñoom la Yàlla wàcce woon téere yooyu ci ñoom, dafa waroon ci ñoom ñu wommatu ci ndigal yooya, wommatu ci tëralin yooya, jël àtte yooyu gëm ko. Loolu tax Yàlla wàcce ko. Après nag la borom bi tabaraka wa taala nasaxal, bi mu yónnee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko alquran, ci la nasaxal Tawraat, nasaxal injil. Kenn amatul droit tey di dellu ci Tawraat wala ngay dellu ci injil wala ngay dellu ci zabur, déedéet. Alquran bi nasaxal na lool, bal sax dina ñëw insha allahu taala, mboolem li nekkoon ci téere yooyu Yàlla def na ko ci alquran. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee Umar mu yor ay soxuf, ay awraq ci Tawraat, dafa mer, dafa mer. Mu ne ko amutahawwikuuna ya ibna alxattaab wa ana bayna adhurikum, law kaana Muusa hayyan ma wasi'ahu illa ittibaa'i. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Umar, waaw ndax da ngeen a bëgg a sànku te man maa ngi seen biir, te Muusa sax bu ñëwaatoon, bu doon dund tey man lay topp, du jël Tawraat. Moo tax même Isa alayhi salaam bu ñëwee si mujjum jamono du indi injil de di ko attewoo wala dara, déedéet. Ci diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay attewoo, l'islam lay jël. Mu ne ko Muusa bu ñëwaatoon tey man lay topp, kon nag ngeen man ma nekk seen biir indi leen alquran ngeen dem di liir ci Tawraat. Yonent bi mer lool. Kon tey ba tey ab julli tey warul mu am soxla lu mu soxla wala naan xaaral ma xool lu ci Tawraat wax wala awalan lañ la waxoon sànq yow ci téere yooyu si la sa dugg ci ay falsification ak lu wér ak lu wérul. Ñaareel ba nga alquran nekk loo xam ne maanaam muhkam, nasaxal mboolem téere yi fi jiitu woon, nga naan xaaral ma dellu ci bible bi xool lan la bible bi wax. Déedéet, loolu kenn waru koo def. Moo tax ñamu concerné woon mooy jamono ja ko Yàlla wàcce woon, jamono yooyu lañ ko waroon a jëfee. Yàlla nag moom moo def maanaam lislaam mu nekk diine jox moom dafay des ba faw, waaye téere yooyu dafa amoon àpp boo xam ne si la yem, Yàlla nasaxal ko, Yàlla nasaxal ko. Waaye jamono ya nga xam ne la doon valable dafa waroon ña nga xam ne ñoom la wàccoon si ñoom ñu jëfee ko, ñoom la waroon. Mu ne wa anna hadihi alkutub yusaddiqu ba'duha ba'dan la yukadibu. Te mboolem téere yooyu benn bu si nekk day dëggal moroomam, doo gis mukk contradiction ci diggante téere yooyu abadan.
Ndéem waxi borom bi la tabaraka, ndax borom bi tabaraka wa taala waxam benn la, moom moo wax lépp, te ay waxam moom borom bi tabaraka wa taala contradiction du ci am. La nekk ci Tawraat moom ngay fekk ci Injil ci dëgg, la nekk ci Injil moom ngay fekk ci Qur'an. Moo tax musaddiqan lima bayna yadayhi la Yàlla subhanahu wa taala di wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yónni gi ko Yàlla yónni ak Isa, Isa dafay ñëw di dëggal la ko jiitu woon muy Tawraat. Kadalika Qur'an la nekkoon ci Tawraat da koy dëggal ci wéetal borom bi tabaraka wa taala ak bañ koo bokkaale ak dara. Dëgg la nag, maanaam dinañ wuute ci wàllu législation, maanaam ci li ñu tuddee tashri'a, ñoom nañ daan jullee ak ñun ni ñuy jullee, nañ daan woore, mais loolu du wuute, loolu du contradiction, waaye tëralin la ak jamono ju nekk ak nit ñu nekk lañu àttan ak lañu man. Moo tax Muusa, ci lañ leen waxoon sànq ci farataal julli, borom bi tabaraka wa taala bi mu joxee yenente bi sallallahu alayhi wasallam foofee ca Sidratul Muntaha 50 salaa, 50 julli yoo xam dañ ko war a julli bis bu nekk. Maanaam fajar gii tey da nga ko war a julli 10 yoon, dem jàkka ñu ñëwaat, demaat ñëwaat ba muy 10, tisbaar noona, timis ila axiri. Moussa bi mu ñëwee ba bi mu wàccee ba ci asamaan bi Moussa nekk, Moussa dina ko dellu sa borom mu wàññi la ko ndax sa xeet àttanuñ ko. Ci la Yonent bi sallam delluwaate, borom bi tabaaraka wa taala di ko wàññi, di ko wàññi ba ni mu ko defee juróom. Bi mu ñëwaatee ci Moussa sax dina ko delluwaatal juróom yi sax dafa bari, Yàlla wàññil la ko. Mu ne ko nag am na kersa si delluwaat ci borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla ne ko hiya xamsa wa hiya xamsuuna fil ajr, def naa ko juróom ci lim ni, waaye si lam si faye mooy 50 ya, maanaam boo jullee benn fajar 10 fajar lañ lay fay ila axiri. Kon wuute boobu ci wàllu kàttan ak maanaam ci wàllu jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla ju ne ni ko Yàlla tëralee, loolu moom waxuñu ko, waaye mboolem téere yooya dañuy dëggalante, la nekk ci téere bu su nekk day dëggal moroom ma. Looloo tax juif ya ba ñu njaaloo ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu bëgg a ñëw ci Yonent bi, ñu indi leen, ñu ne xëñ na lislaam dinañ ñu jox àtte bu gën a woyof bi nekk ci Tawraat. Juif yi ñu ngi woon Medina, te dafa bokk ci Yonent bi sallam dafa siñantoog ñoom ay pacte bi mu ñëwee Medina pour ñoom ñu àtte woo seen Tawraat. Léegi mais ñu ne comme Muhammad mi ngi fi, nañ dem peut-être ñu am àtte bu gën a woyof. Biñ demee mu ne leen ma tajiduna fi Tawraat, waaw lu ngeen fekk ci Tawraat ci liñ la wax ci ay nit bu ñu njaaloo nuñ leen di def, ñu fen, ndax ñoom dañoo mën a fen yahudi yi. Ñu ne Tawraat daal lim ñu wax mooy nañu ñuulal seen xarkanam yi, wërloo leen ci marché yi, après ñu bàyyi leen. Mu ne na loolu leen Tawraat wax, qul haatu bi tawraati fatluha in kuntum saadiqin. Mu leen dem leen indi Tawraat ñu xool ndax li ngeen wax dëgg la. Ñu indi Tawraat. Abdullah salaam mi ngi taxaw, moom juif la woon, dafa tuub dugg ci lislaam. Kii doon liir Tawraat bi xam ne ne Yonent bi sax mënta liir. Kii doon liir Tawraat bi ñëw ba ci ayat rañ bi mu teg ci loxoom, liir la sa kaw, liir li ci suuf. Abdullah salaam fël loxo bi, tël ko, ne ko liiral lii. Mu liir li Yàlla wax ci rajm, maanaam ne ñaar ñu njaaloo te nekk muhsan, maanaam ñu nekk ci ab sëy, dañ leen war a jam ay xeer ba ñu dee, mi ngi ci Tawraat. Yonent bi digle nañ leen dem rajm, nañ leen dem rajm leen. Ñu dem rajm ñaari juif yooyu, ñu rajm leen. Kon nga gis foofu kon atte rajm ni mu ñëwee ci Tawraat noonu la ñëwee ci Alquran, donte ne aaya ba ñëw ci Alquran dañ ko nasaxal après, maanaam nasaxal kii ci njàng mi, mais atte bi dafay des, ndax xadis ba ñëw ci as-saxiix, Yonent bi Umar radiyallahu taala anhu ne kaana mimma unzila min alquran walshaykhu walshaykhatu ida zanaya farjumuhuma albatta nakaalan min Allah wallahu azizun hakim. Noonu la laay ji tëddee woon. Fa rufiat, maanaam ñu teggi ko aaya bi, ñu nasaxal ko, maanaam ñu nasaxal njàng ma. Mu ne Omar mooy wax de, mu ne wa rajama Rasulullah wa qara'na, dafa njëkk wax ne laay jooj ñun ñëpp jàngoon nañ ko ba xam ko. Wa rajama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa rajamna ba'da.
Mu ne damay ragal ñu dem ci jamono ba ñu naan laa najidu rajma fi kitaabillah. Te noonu ko Omar waxee, noonu la xawaar yi ñëwee wedd ko, mais ñoom gisuñu rajm, ndax rajm newul ci alquran, te ñoom lu sunna saxal ñoom duñ ko jël, alquran rek. Xawaari ji laa yarawna rajm. Te Omar waxoon na ne dina dem ci jamono ba nit naan laa najidu rajma fi kitaabillah, te Yàlla wàccoon na ko, nee na ba jàng nañ laay ñun ñëpp xam ko ñu, ndax loolu am na ci nasx. Ñetti façon nasx moo am. Nasxu tilaawa maa baqaa'il xukm mooy boobu noonu bi ma leen wax léegi, njàng ma la ñuy nasaxal mais att bi day des. Nasxul xukm maa baqaa'i tilaawa, yenn saay att ba la ñuy nasaxal mais ba léegi ñu ngi koy jàng, comme jigéen di tënj at atum lëm, mi ngi sootu Baqara, mataan ila alxawli gayra ixraaj. Jigéen di tënj at, aaya wàcce woon na ci Alxuraan, ñu ngi koy jàng ba léegi, mais gannaaw gi dañ ko nasaxal ci 4 weer ak 10 fan, arbaata ashhurin wa ashra. Kon ñi ngi jàng laaya ji mais atte ba moom amatul. Wala ñu nasax lépp, nasax nañ njàng ma, nasax li nga xam ne moom mooy atte ba. Ci tënk, li ma yóbbu woon ci wax jooju mooy Tawraat foofu Alxuraan dafa ñëw dëggal ko même atte bi, même atte muy atte rajm ak kadalika mboolem yi nga xam ne Alxuraan da koy saxal, fekk ñëw na ci Tawraat, ñëw ci Injil, bokk na ci awsaaf saxaaba yi nga xam ne ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yónni gi ko Yàlla yónni, Yàlla leeraloon na ko ci Tawraat, leeraloon ko ci Injil, ba sax même saxaaba yi ak seen melokaan Yàlla wax na ko ci Tawraat, ko ci Injil, ci bam ne Muhammadun Rasulullah walladina maa ashiddaau ala alkuffar ruhamaa baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dalika mathaluhum fi tawra wa mathaluhum fi linjil. Kon Yàlla melal na leen ci Tawra, melal leen ci al Injil, ñoom saxaaba yi. Kon téere yooyu dañuy dëggalante, waaye contradiction du nekk. Moo tax boo gisee ñu ne la ci Bible, ñoom ci seeni wax Yàlla dafa wax nangam, nga fekk wax jooju di wuuteeg li Yàlla wax ci Alxuraan, xam ne du dëgg, ndax Yàlla ay wax mu dem contradiction. Naka lay saxee ci Bible Yàlla wax loolu, ah Alxuraan wax ñu leneen, te lépp di waxi borom bi tabaraka wa taala. Yàlla bu ñu nee ci Alxuraan ci Isa alayhi salaam, wa ma qataluuhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Moom Isa reyuñu ko, salb mooy lan loolu ñu def noonu, crucifié, xam nañ ko waxee ci tubaab. Reyuñu ko, defuñu ko noonu, waaye Yàlla dafa sànni ak niroo ci keneen ñu def ko noonu, ak shubbiha lahum. Mu waxaat ne wa ma qataluhu yaqina bal rafaahu Allahu ilay. Rey ñu ko ci certitude, ci yaqin. Ñoom kañu rey jañu jàpp ne moom, mais du moom, Yàlla da ko yëkkati moom Isa yóbbu ko. Bal rafaahu Allahu ilay, bal rafaahu Allahu ilay. Léegi ñoom ñu ñëw ni ne déedéet, Isa dañ ko salb, loolu la Bible wax, Isa dañ ko nangam, Isa dafa yenu bàkkaaru nit ñi, moo tax ñu kii ko nangam na. Léegi loolu du contradictoire, maanaam Alxuraan di wax lii, Bible di wax lii, kon day war ne lee du dëgg, day ne lee du dëgg, mais ay histoire la yoo xam ne ñoom ñoo ko saxal, comme ni ko borom bi tabax, muy ay shubhaat yoo xam ne ki yàq seen diine dugal na ko ci. Loolu lépp di wane ñàkk dëgg gi làmbo ci téere yooyu. Nasax gi ñu waxoon sànq moom la wax gannaaw gi, mu ne wa anna nasxa alkutubi al ula baaduha bi baadin xaq. Mooy dañ koy gëm ne téere yi nga xam ne jiitu woon na, yi mujj ci ñoom ñëw nasaxal ko, nasaxal loolu lu dëggu la. Kama nusixa baadu shara'i'i tawrat bil injil, comme ni nga xamee ne am na lu saxoon ci Tawraat ci ay législation ak ay tëraliin, Injil dafa ñëw nasaxal ko. Maanaam Injil moo mujj, Injil am na lu mu nasaxal ci Tawraat, ñoom ñoo waa bani Israil. Qaala taala fi Isa alayhi salaam, alayhi salatu wassalaam: Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawra wa li uxilla lakum ba'd alladi xurrima alaykum. Isa dafa ñëw di dëggal li Tawraat indi woon muy Muusa. Waaye nag am na benn farq, am na lu mu ñëw di ko daganalal waa bani Israil muy chrétiens yi, Yàlla da ko araamaloon ci juif yi. Lu Yàlla araamaloon ci juif yi, Isa bi mu ñëwee Yàlla daganal ko ngir chrétiens yi. Kon loolu nasaxal la, ndax juif yi ñoom it dañoo tolloon foo xam ne ci kàccoor, yenn saa yi ñoom ñoo daan waral Yàlla di araamal ci ñoom yooyu noonu. Ñoom sax ñoo ko daan araamal seen bopp, Yàlla fekk ci leen araamal ko ci ñoom. Isa bi mu ñëwee Yàlla subhanahu wa taala daganal loolu nga xam ne araamaloon na ko ci juif yi. Kon ni nga xamee ne nasax am na ci diggante Tawraat ak Injil, Alquran kadalika. Mu ne wa kama nasaxa alquranu ma qablahu min alkutubi alsamawiya, qala taala musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhayminan alayhi. Alquran dafa ñëw di dëggal mboolem la ko jiitu woon ci ay téere, mooy dëggal ko ci tawxid ak mboolem yi nga xam ne usulu shara'i la, waaye wa muhayminan alayhi mooy mu féete leen kaw ñoom ñëpp. Bi maanaam kama qaala baadu salaf, Quran mooy atte ci ñoom te ñoom mënuñoo atte ci Quran. Alquran moo féete kaw téere yooya. Mu ne wa qaala taala wa ma huwa illa dikrun lil aalamin. Alquran ji nekkul lu dul fàttali ñeel mboolem nag xeet yi, ndax ñële comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, dafa bokk ci ay xasaisam, Yàlla da leen daan yónni ci seen xeet kese kese kese, comme ni yónni Isa ak Musa si waa bani Israil. Waaye moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko yónni ci ñëpp, ñoom it seen téere ñoom kese la concerné woon. Léegi nag alquran moom nee na dikr la ñeel lil aalamin bal lil insi wal jinn. Mu ne wa bu'ithu ila nnaasi kaafa, Yàlla yónni ko ci mboolem nit ñi, bal ci nit ak jinne. Alquran di atte ñépp. Loolu Yàlla subhanahu wa taala alquran la ko defal. Mu ne wal imaanu bi kutubillahi yajibu an yakuna ijmalan fi ma ujmil wa tafsilan fi ma fussil. Loolu waxoon nañu ci al iman bil malaika, mboolem arkaani imaan yi loola moo si wëy ci ne gëm yi nga xam ne mooy téere yi d'une manière globale, lépp loo xam ne lu Yàlla wàcce woon la ci ay téere rek, yow da nga koy gëm. La sa nekk nga gëm ne waxi borom bi la tabaraka wa taala. Waaye luñ ci faram fàcce lu ne it nga fekk ko ci alquran, fekk ko ci sunna, da faram fàcce googu da nga koy gëm. Noonu la jullit bi di gëmee li nga xam ne moom mooy téere yi. Gannaaw gi indi na ci asmaul kutub yi, téere yooyu, comme dafay dugg ci al imaanul mufassal, faram fàcce googu nga gëm ne téere bu tudd Tawra Yàlla wàcce woon na ko, téere bu tudd Injil, téere bu tudd Zabur. Mu ne wa qad fassala Allahu taala asmaa baad kutubihi, baadi kutubihi. Waxoon naa sànq rusul yi bari nañ te ñoom ñëpp amoon i téere, waaye borom bi tabaraka wa taala faram fàcce na wax ñu lenn ci turi téere yooyu. Fa samma Allahu tawrata alladi unzila ala Musa, mu jaaral ñu ci turu at tawra ne moom la Yàlla wàcce woon ci Musa, noonu la téere bi tudd. Wal injil alladi unzila ala Isa, ak téere bi di al injil ne moom la wàcce woon ci Isa. Wa zabur alladi unzila ala Daawud, ak zabur gi Yàlla joxoon Daawud ne téere bi noonu la tuddoon zabur, wa aatayna Daawuda zabura. Wal quran alladi unzila ala Muhammad, ak alquran nga xam noonu la tudd alquran gi Yàlla wàcc ci Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa dakara taala suxufa Ibrahim, am na yeneen téere, suxuf Ibrahim, di ay kayit yoo xam ne Yàlla joxoon na ko Ibrahim, te la si nekk waxi borom bi la tabaraka wa taala. Wa Musa, ak suxufa Musa bi Yàlla wax suratul A'la, suxufa Ibrahima wa Musa. Musa amoon na yeneeni suxuf, ndax mooy Tawra wala yeneen la? Yeneen la, bokkul ak Tawra ba léegi, yeneen suxuf la yoo xam ne la fa nekk waxi borom bi la tabaraka wa taala.
Mu ne alayhim jamian alsalatu wassalaam. Fa numinu bi hadihi alkutub ala altafsil, téere yooyu dañ koy gëmee ci faram fàcce googi. Kama anna Allaha dakara kutuban kathira ijmalan, comme ni ñuy gëmee d'une manière globale ne Yàlla wàcce na ay téere yoo xam ne waxuñu, faram fàccewul seeni tur wala seeni melokaan. Lam yusammi minha shay'an, waxul seeni tur. Fa numinu biha ayda ala hadha al ijmal, dañ koy gëmee ci dajale googu. Qaala taala: wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab. Lañu ay dañu waxoon sànq ne dafa sant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man daal gëm na mboolem li Yàlla wàcce ci ay téere, mboolem li Yàlla wàcce ci ay téere. Mu ne wal qur'aanul karim anzalahu Allahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam huwa axiru alkutubi samaawiya. Alquran jooji nag xam ne moom la ñuy melal ne lu tedd la, mooy téere bi mujj Yàlla wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Téere yi daan jóge ci borom bi tabaraka wa taala koy tuddal kutubu samawiya, ndax la mu jóge ci borom bi tabaraka wa taala, te moom borom bi tabaraka wa féete kaw asamaan yi, nekk sa kaw arsh. Alquran moo si mujj. Fala kitaaba ba'dahu, amul beneen téere buy jóge ci borom bi tabaraka wa taala, wala lenn loo xam ne waxi borom bi la tabaraka wa taala ñu koy dégg gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy dellu si la ma waxoon sànq, ku fi ñëw te naan ba ma Yàlla ne, kañ la la ko Yàlla wax? Yàlla nee na ma. Kañ la la ko Yàlla wax? Ak fan la la ko waxee? Ak kan la yónni si yow? Ndax ab yonente nga wala yaa jiitu Muhammad wala Muhammad moo la jiitu? Bal da ngay askanoo ne yow si xeetu Muhammad nga bokk, nga naan Yàlla nee na la. Wa huwa naasixun li jamii alkutubi almutaqaddima. Alquran jooja nasaxal na mbooleem téere yi ko jiitu woon. Aamun li thaqalayn, dañu waxoon sànq, dafa ëmb dajale, maanaam Yàlla téere boobu mu wàcce ko ci ñëpp ñu tudde al thaqalayn, mooy al ins wal jinn, nit ak jinne. Téere boobu moo leen di atte. Qaala taala: wa ma huwa illa dikrun lil aalamin, ñu koy waxoon sànq. Shaamilun li jamii ma yaxtaajuhu nnaas. Kadalika lii conviction la bu war a nekk ci nit ku nekk, ci jullit bu nekk, ne Alquran ëmb na mboolem li nit ñi soxla. Nit ki bu mu sonn, Alquran mboolem li nit ñi soxla ci seen diine ak seen diggante ak seen borom tabaraka wa taala, Alquran ëmb na ko. Fi diinihim wa dunyaahum, lépp luy yewenal seen diine ak seen àddina mi ngi ci Alquran jooju. Borom bi tabaraka wa taala nee na: Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diina, faman idtarra fi maxmasatin gayra mutajanifin li ithm fa inna Allaha gafurun rahim. Muy ayatul maida. Borom bi tabaraka wa taala mi wàccee laaya ji ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci muy ajam ga, ci bisu Arafa, bisu aljuma, mu ne leen: tey jii laa matal seen diine, tey jii laa mottali xéewal gi ma namoon ci yéen, tey gërëmal leen lii di lislaam mu di seen diine. Tal Imam Malik daan wax ci laaya ji, mu ne lu bokkul woon ci diine ji keroog rek, tey du mën a bokk ci diine. Fa ma lam yakun yawma idin diinan fala yakunu al yawma diinan, ndax borom bi dana mat na ba noppi, te mboolem lu nit ñi soxla woon Yàlla wàcce na ko ba noppi. Alquran jooju bokk na ci ay melokaanam ba léegi, mu'jizun laa yastatiu ahadun an yatiya bi mithli. Borom bi tabaraka wa taala moo def Alquran, def ay waxam noo xam ne kenn mënta indi lu mel ni moom. Loolu mooy mu'jiz, ijaaz mooy defi la, kenn mënta indi lu mel ni Alquran. Qaala taala: qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tuu bi mithli hadha alquran laa ya'tuuna bi mithlihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen, waxuma la nit ñi rek, ñi gën a aay ci nit ñi bu ñu daje woon ak ñi gën a aay ci jinne yi ci wax, mën a wax, ngir rek ñu indi lu mel ni Alquran ji, mënuñoo indi lu mel ni moom, même bu ñu àndee coalisé, mooy la kaana ba'duhum li ba'din zahiran, di dimbalante, ku nekk def li nga man, mënuñoo indi lu mel ni Alquran.
Benn aaya sax mënuñu, ndax Yàlla da leen lancé défi ci téere bi yëpp, mënuñu ko. Mu ne leen ashru suwarin, indi leen kon fukki saar, mënuñu ko. Mu ne leen sax suura, indi leen rek wenn saar ci alquran, maanaam wax joo xam ne buñ ko tëggee ba noppi indi ko, nga nattable ko saar wi gën a gàtt ci alquran mu niroog moom, mënuñu ko, mënuñu ko ba tey. Bal ñu ko jéemoon, buñ jéemee wax sax nit ñi dañuy ree lañu wax. Au lieu que alquran nit ñi ñu koy jàng ñu ci yéemu ak di kii, seen wax yooyu ree lay mujj nekk ci nit ñi, ndax wax yu kenn xamul. Kon alquran moom moo bindoo noonu. Tax borom bi tabaraka wa taala kadalika sàmm gi mu ko sàmm ba caaxaan mënu see dugg. Laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilun min xakimin xamid. Mu ne alquran jooju caaxaan mënu koo jóge fenn, maanaam lu bokkul ci alquran ak lu dul alquran mënu see dugg, mënu koo jóge fenn ba dugg si. Ndax lan? Dafa nekk loo xam ne ka ko wàcce ak fu mu jóge mooy xakim, muy borom bi tabaraka wa taala ku xereñ, xamid di ku ñuy sant moom borom bi tabaraka wa taala, moom moo sàmm téere boobu. Mahfudun min alziyadati wannuqsaan. Borom bi tabaraka wa taala dafa sàmm alquran jooju, munuñu see yokk araf, lu gën a néew araf munuñu ko see yokk, munuñu ko see wàññi. Qala taala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Borom bi tabaraka wa taala ne nun ñoo wàcce li nga xam ne mooy fàttali bii di alquran, te ñoo koy sàmm. Moom borom bi tabaraka moo koy sàmmal boppam. Waxoon nañ la sànq foofu la wuuteeg Tawraatal Injiil ba mu ko dénkee nit ñi ñu sàmm ko, sàmmuñu ko. Alquran moom borom bi tabaraka dénk ko kenn, moom moo ko sàmmal boppam ci tàggat liñ tuddee tasxiir, lu koy sàmm ba ila qiyaam, ba keroog Yàlla di ko yëkkati ci kaw suuf. Ndax qiyaamu saa ci la ko Yàlla di, lu jiitu qiyaamu saa dina ko yëkkati ci kaw suuf ba dootul desati ci kaamil yi, dootul desati ci dënn yi. Waaye ba booba kenn mënu see yokk dara, kenn mënu see wàññi dara. Ba tey maanaam nit bu jógoon tey di jàng alquran ba juum si benn araf, di gis xale bu ndaw bu ko mokkal bu ne ko ah, du noonu, du noonu. Ni mu ko sàmmee ci dënn yi nit ñi mokkal ko, ni ko sàmmee ci ñoxal ko ci ay téere. Loolu sàmmuk borom bi, càmmuk borom bi la tabaraka wa taala. Noonu la sàmmee alquran. Bal borom xam ne dañuy wax ne dafa sàmm ay arafam, sàmm ay maanaam, ndax maanaam bu ko sàmmul kon araf maanaam dafay yàq. Kenn ku mu neex mën naa jóg ne laay jii de lii la si borom bi tabaraka wa taala jublu. Déedéet, laay jooju la sa borom bi tabaraka wa taala jublu ak lay maanaam Yàlla sàmm na ko it ci ni ko Yonent bi som firee woon, ni ko saxaaba yooyu firee woon, ni ko taabi'uun yi firee woon, Yàlla sàmm na lool. Boo indee maanaam moo xam ne mu juyoog maanaam moom la, ñu ne la déedéet, du nii la ko Yonent bi firee woon, du nii la ko saxaaba yi déggee woon, du nii la ko taabi'uun yi firee woon. Kon loolu lépp dafa bokk ci sàmm gi borom bi tabaraka wa taala sàmm diine ji, ndax diine ji la koy sàmm mooy waxam moom borom bi tabaraka wa taala ak waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax borom di istidlaal ci laaya ji ne laaya ji firiwul ne alquran rek la Yàlla sàmm. Bi mu ne inna nahnu nazzalna dhikra, ak dhikr fii du alquran kese, ndax sàmm gi muy sàmm sunna, bu sàmmul sunna dafay wëlbatiku même alquran sax kon dafay yàqu, ndax la koy firi mooy sunna, la koy firi mooy sunna. Kon Yàlla subhanahu wa taala dafa sàmm alquran, sàmm sunna ci tàggatal ko aw nit ñoo xam ne ñoo koy mokkal di sàmm loola. Ni mu ko tàggatee ci wàllu alquran, ba loolu moom lu siiw la, ñu baree bari di ko mokkal génération par génération. Waaye si sunna it noonu la am ay waroom yi xam-xam ñoo xam ne seen dund yépp ci sàmm sunna Yonent bi soom lañ ko def, ba daan mokkalee sunna comme ni ñu mokkalee fatiha. Muy jamono di continuer di continuer ba niñ ko yaxalee ci ay téere yoo xam ne tey téere yooyu ta ke daal kenn mënu see yokk araf, kenn mënu see yokk ci seen sunna yi laa wax de, wax ma alquran de. Boo si yokkee araf ñu ne la ku mel ne al imam Daaraqutni ñoo ne la xadisu Anas fii day araf bi ñu si bokk si, ndax nii la tëddee ci riwaayaat yi nangam ak naam.
C'est que nit ñi ñoom la seen xam-xam kiiwul ci côté boobu, ci côté sunna bi, mais noonu la Yàlla sàmmee sunna yi. Yi tuddee ulumul xadith ak ilmul ilal, boo si xóotee dëgg da ngay yéemu ci ni Yàlla sàmmee sunna. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci tënk dafa sàmm li nga xam ne mooy alquran ak sunna, nga xam ne si la sàmmee diine. Moo tax tey diine nekkul loo xam ne nit dafay jóg di si wax lu ko neex comme niñ ko yaakaare, wala nit day jóg rek di wax lu ko neex ci diine. Loolu xëñ na si sunu yenn sunu réew yi rek lay am nit toog di wax lu ko neex ci diine, waaye moom mi wax loolu xam na ne xel na loola du noona, waaye woroomi xam-xam yi xam nañ ne kii li muy wax tegu ko fenn, ndax li wér mi ngi leer nañ, ñu ngi ko sàmm. Kon lii mooy al iman bi al kutub. Wafaqa allahu al jami' lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.